Ci ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baal ak di leen baal ak aussi. Màggal 2021 ñoo ngi fii Touba di xool gars yi ni ñu préparé màggal bi ak ñu koy gérer. Fii lay xewee nag si El Massane.
Maman, ñu ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi lay siyaar bu baax, soxna si.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waa, ñu ngi sant bu baax di la siyaar.
Noo dundee màggal gi?
Màggal gi xanaa nekk ci rek. Waaw, ma ne ko xanaa nekk ci rek di ko waajal. Waaye di ñaan Yàlla defal ñu ci taw feex. Màggalaguñ nag, dañuy safar tey.
Dañuy safar.
Suba la màggal gi. Waaw, xam nga ñun moom 18 jours yëpp dañ koy assuré. Tey nag ci safar gi la bokk, suba la màggal gi, ñu koy waajal.
Màggal ren moom du yomb.
Waa, màggal gi moom mës ta yomb te du mës a yomb, kanam rek la jëm. At bu ñëw rek mooy gën a baax bi fi jóge. Ñuy ñaan Yàlla defal ñu fekk ay déwén yu bari, Yàlla yokkal ñu suñuy xéewal, defal ñu jàmm ak salaam. Waaw, bés bi moom jaral nañu lu ne. Waaw, ñi am xaalis dañ ko ciy def, ñi am kàttan di ko ci def, ñi am ñaan di ko ci def.
Ça va Astou, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, Xadi.
Nooy dundee màggal gi?
Ah, dunde mbégte rek, mbégte rek, dëgg Yàlla kontaan lool ci bis bi. Ñu ñaan Yàlla rek dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, toog ba ni alhamdulilah rabbil alamin.
Màggal gi ngay demee chaque année.
Màggal gi moom chaque année moom day gën a yokk moom, chaque année Yàlla dañu koy gën a taw féexal rek. Année bu ñu romb rek ñu ne bii woo boobu neexatul, bii moo dàq. Loolu moom Yàlla def na ko ci màggalam gi moom, macha Allah, taw féexe na lool lool sax.
D'accord, nii daal ngeen koy préparé daal chaque année.
Nii daal lañ koy préparé, ñu def suñuy ceebu jën, macha Allah daal.
Yaa géré waañ wi daal.
Waañ bi moom maa ko géré, moom maa ko géré, maa bari na ay candidat nag, waaye maa nekk tête de liste.
Baadu.
Waaw, maa def fi neex yooyu ngay dégg noonu kër Yaasin Njëliw.
Yaa def yu neex yooyu daal. D'accord, lan la ngay ñaanal ñu nekk ci yoon bi di ñëw?
Ñu nekk ci yoon bi, maa ngi leen di ñaanal yoonu jàmm, ñu agsi si jàmm, kenn bañ a am tolof tolof, ñu agsi si jàmm, fekk fi jàmm, delluwaat ci jàmm. Yàlla defal ñu ko barke Sëñ Tuuba. Yàlla ci Yàlla defal tawféex, lépp lu fi nit di ut si rek ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla yombalal ngir jëmmi ku tedd kii woote tey. Yàlla defal ñu ci ndam ñun ñépp. Ku ci am boroom kër, Yàlla jubóole la ak sa boroom kër. Ñu ci amul boroom kër it, balaa déwén Yàlla nañ ànd ak seen boroom kër ñëw ci kàttanu Yàlla.
Amiin.
Yàlla baax na.
Ok, ñaa ngi lay jaay. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sant nañ bu baax kay, alhamdulilah.
Tey ñu gis la fi nga nekk gérer café bi. Nii lay demee chaque année wala?
Waaw, gis nga ren de moom ñu ngi fi moom. Waaw, waaye daanaka kër sëñ Saliou lañ daan dal, doon ay ndongo sëñ Saliou, bëgg ko lool sax. Waaye ren moom dañ ko bëgg a may sunu maam bu baax bi rek, soxna Yaasin Njiliw, moo tax ñu dal fi daal. Aha.
Nga ñëw di fekk la nga gérer café bi daal.
Waaw, ñu nekk ci café gi nii pour bëggal gan yi rek. Waaw, def ko liggéey ci màggal gi.
Lan nga ñu mën a wax ci màggal?
Ah, màggal gi xanaa sant sëñ Tuubaa rek, amul leneen de. Lim ci laaj rek lañ koy defal, santal ko Yàlla ci bés bi. Waaw, loolu képp lañ ciy def de, du leneen. Barke sëñ Tuubaa, di ñaan mu nangul na ko te defal na ko ay tawféex yu yaatu yaatu. Barkeb sëñ Saliou.
Comme ni ma ko waxee rek, Soxna Xadi, dañuy sant Yàlla rek, di santale Sëñ Tuuba Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaan mu gën ñu koo fayal. Dañoo defar lu jar lii yëpp, ku nekk di góorgóorlu ci côté bi nga mëne ak loo mënu say yaa ngi koy jéem. Billaay, di ñaan Yàlla mu nangul ñu rek, def ñu ay dëgg-dëggi murit, def ñu ay dëgg-dëggi murit, dëgg-dëggi Baay Faal ak Sëñ Tuuba. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, di ñaanal ñëpp jàmm. Lu waaye fas fii rek Yàlla ba ci baat ku tedd ki rek Yàlla nangul ñu. Waaw, loolu la daal. Ñoo ngi si nii rek, xam nga rek, ak gan yi dafay gën a neex, ñuy gën a am mbégte te doyaluñu nag, ku ñëwaat rek day gën a baax. Na ñëpp ñëw, di ñaanal ñëpp jàmm ak sey si jàmm nag. Ñaan Yàlla ñu màggal si jàmm, ku nekk delluwaat fi nga jóge si jàmm salaam. Di ñaan sëñ bi nangul ñu te ñu fas yéene liggéey nag, bàyyi solu yeeg yooyu yëpp, nekk ci liggéey bi. Liggéey moo ñu fi indi. Solu nag ci jaam Yàlla bokk, waaye tamit nañ liggéey. Liggéey bi moom ñaq jariñu lañ wax, duñ ko rëccu benn yoon. Jërëjëf Soxna Xadi, jërëjëf ak waa seen bi nga nekk nii yëpp, site bi nga nekk.
Yàlla na Yàlla MSN, Yàlla na Yàlla defal yokkute ci kaw ci kanam, barke ku tedd.
Soxna Maam Jaara, yaa moom màggal bi, noo dundee tey màggal bi?
Ah, neex rek, sant Serigne Touba. Màggal gi moom macha Allah, commencé nañ ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko jeexale alhamdulilahi rabbil alamin.
Noo gisee màggal bi ak yeneen màggal yi, njëkk bi nga doon màggal bii ak bu daaw bi, ban moo dàq?
Non, mbiri Sëñ Touba tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Màggal gu ñëw bi ci kanamam moo koy dàq.
Nii daal ngeen koy dundee.
Loolu moom mbiri sëñ bi la moom.
Ok, ñu ñëw fekk la si waañ bi ngay gérer.
Amul tànki kanam. Waaye gis nga nekk ci ndékki bi rek, berndeel gan yi rek, ñëpp suur.
Te nee nañ Touba moom teraanga la.
Touba teranga, murid teranga, loolu rek lañ xam, ku ñëw lekk ba suur, naan ba màndi.
D'accord, lan ngay wax gaay yi nekk ci yoon bi?
Yàlla defal leen yoonu jàmm, ñu ñëw màggal ci jàmm te ñu daw ndànk nag.
Ñu daw na.
Waaw, ndànk ndànk rek, Yàlla def jàmm.
D'accord, lan ngay wax sa mbokki jigéen ñi nekk ci waañ?
Ah, gaay ay yaay faal lañ, ñun ñëpp ci waañ bi lañuy nekk, liggéeyal sëñ bi rek, berndeel gan yi, yaa bëgg a xam.
Ñu ngi lay jaajëfal, tey yaa tax ñuy wax màggal daal.
Waa gis nga di sama doomu aye yaay ba ngi nii toog ci ndékki yi.
Waaw, soxna Maam Jaara, ñu ngi lay jaajëfal.
Ah, merci beaucoup, jaajëf.